Maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmed Cissé la, di sëriñu nandi tey. Ma ñëw pour gaaral ay kàddu yoo xam ne dafay jëm ci réew mi, pour képp koo xam ne doxinu réew mi daf la ñor. Mu am ay jàngatu nandite yoo xam ne den koy sekk. Toogaay bi ma toog fii nag nekkul ne lépp lu ma wax rek dëgg la, ndax dafa bokk ci xam-xam mooy nga gëm yow d'abord ne monopoly vérité yoroo ko. Lépp lu ma fi war a wax rek suma xalaat la ak suma jàngat ak suma gis-gis. Mën na dëppook yow miy déglu li doon dëgg ci yow nga jàppee ko dëgg, bu boobaa fa lillahi alhamd. Mën na dëppook yow miy déglu nga ne lii du dëgg, su boobaa it fa lillahi alhamd. Mais man nekkuma nit koo xam ne dama gëm ne lépp lu ma wax dëgg la, bokkuma ci nit yooyu. Amoon na ay jamono ci ginnaaw den ñu jaayoon benn agenda. Agenda bi mooy lan? Ousmane Sonko mii mooy Jomaay mii. Lii jaayoon neen ñu ko, yéen ñëpp fekkee ngeen ko. Jomaay mii wax ñu ne Ousmane Sonko mii moo ko fal. Jomaay mii di gërëm Ousmane Sonko mii. Jamono bi Jomaay mii di wut place bi mu ne, Ousmane Sonko mii ak ay nitam ñoo ko doon ngemb di ko uuf di yóbbu. Kon bu ñu yegsee fii, ana lan moo xew? Bu ñu xamee li xew, mën nañu permettre ñu xam ki tooñ, que mën nañu bañ a permettre ñu xam ki tooñ, waaye dinañ xam li xew. Ok, xam ki tooñ ba wax ko nag far rek lay doon, wala nga fekkee, te man fekkeewu ma, faruma. Mais mën nañoo jàngat ne yoon bi Jomaay miy jaar baax na ci moom wala baaxul ci moom. Yoon wi Ousmane miy jaar baax na ci moom wala baaxul ci moom. Loolu nag ci biir waxtaan bi laa ko bëgg a faram fàcce ci suma xelum nandite. Ku Yàlla wërsëgal nga dégg, na nga xam ne yow yaa baax rek te dégg. Fi may njëkkee mooy sa taatu noon, boo ci gisee sa caleçon soppe, bu sa xel dalee rek dof nga. Proverbe olof la. Soose yi tamit dañu wax ñu ne ni boroomam mee koomatuulaa bu ko long. Ñu ne feek daw bi yàggut, deskatu ginnaaw kenn du ko xam.
Boroom xam-xamu olof yi ne man damay bëgg di wax Olof Njaay. Olof Njaay benn fenkat buñ fabriqué la rek, kenn xamul bàmmeelam, kenn xamul njabootam. Boroom xam-xamu wolof yi ñu ne tontu boo bëgg a xam te munoo koo xam rek, yónnil yàgg. Ñu ne lu tax? Ñu ne yàgg ci boppam, ñu ne ah, moo bàyyiwul dara. Proverbe yi nag buñ leen dajalee daf ñuy jox situation bi ñu toll ci réew mi. Bassirou Diomaye Faye, ku ko xam ci réew mi, Pastef moo tax nga xam ko. Ousmane Sonko, ku ko xam ci réew mi, Pastef moo tax nga xam ko. Juddoo neen ci réew mi, doon neen ay sénégalais, yor neen fi liggéey, takk neen fi jabar, am fi doom te kenn xamu leen. Ñoom ñaar ñépp bu ñu leen xamee, Pastef moo tax. Kon ku fi toog naan kii mooy membre fondateur, kii du membre fondateur, hey, Balla Gaye 2, Modou Lo, Tyson, Double Less, Mbaye Guèye, Yékini, ñii kenn defarul làmbu, waaye liñ doon ci làmbu kenn mësu koo def ci làmb. Johan Cruyff, Sir Bobby Charlton, Michel Platini, Zinedine Zidane, Beckenbauer, Rummenigge, Roberto Baggio, Baresi, Maldini, Captain Dunga, Ronaldo, Pelé, Garrincha, Pirlo, Iniesta, Busquets, Xavi, Messi, Ronaldo, Cristiano, kenn ci ñoom defarul football. Mais munoo wax football te ñiy bokkuñu. Mënoo wax football te ñiy bokkuñu. Bob Marley, Whitney Houston, Celine Dion, Morgan Heritage, Buju Banton, Youssou Ndour, Angelique Kidjo, Kumba Gawlo Seck, mënoo wax musique te ñi bokkuñ. Kon mënuñoo wax Pastef te Ousmane Sonko bokkul, ndax moom moo dara jaal Pastef. Du ma fi nekk ne mooy man membre fondateur la, déedéet, du membre fondateur, déedéet, moom moo dara jaal Pastef. Su ma neexee nag mën naa koo yëkkati, waaye damay ragal a exagérer. Ibrahim Riyahi radiallahu anhu dafa daan gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 24 fois ci benn bés. Bés ñëw, yonentu laaj ko lan wax ma, maanaam mu tawasul ci yonentu, yonentu na ko waxal say bëgg-bëgg ma garanti ko. Ibrahim Riyahi la mu bind ci discours, nit mënta wax lu ëpp loolu. Bi mu waxee ba pare, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko li nga wax ni yëpp nit am na ko te mënut maa gis. Li la may gis ma mooy Cheikhu Tidiane. Dama foogoon danga ma naan may ma ma bëgg Cheikhu Tidiane yi ba faw. Kon Ibrahim Riyahi, Cheikh Sidi Hadji Malick, Baye Niass, Maalaaj Abdoulaye, Ibnu Arab Asaa'i, Abdoulaye Wuldu Haaj, li leen may daraja ji ñu am ak Cheikh Omar Foutiyou Tall du seen mbaax ak seen xam-xam, ànd ak Cheikhu Tidiane la ak bëgg ko. Cheikh Ibrahima Fall fa mu juddoo la juddoo, lam doon la doon, bu du toon ak sëñ Bamba du mel nii mu mel. Kenn ku ci nekk sañ ngaa taxaw nag ne su dutoon ak suma yaay du ma mel nii, du ma nangam. Àdduna yàllaay dogal lépp, waaye yàlla wàccul nduggi marché toggal kenn cuubu leen. Dafay taw ndox, xelal kenn mu bay, mu defar géej gi def ca lay dund, mu digal kenn mu nappi. Ñoom ñëpp bu ñu dajee nag am ku liggéey dépasse, jonga ma daagu téye leketam wala peñe mag mbuusam, dëbb ba mu mokk mu teg ci bulet bi. Yàlla dogal lépp, waaye soo xoolee channels yim jaar xam ne ngër mànde keneen mérito na ko ku dut yàlla. Moo tax mu ne mboolem xaaji cant yi ñeent la, waaye lillaahi dafa nekk aji nekk la ñeel yàlla. Bi ci njëkk, yàlla dafa sant boppam, yàlla sant nit, nit sant yàlla, nit sant moroomu nit, ñeent yëpp yàllaa ko moom.
Te mbooleem cant yi, bi ci gën a foor mooy sant sa moroomam doomu aadama. Moo gën a foor yépp. Li ma bëgg a wax mooy, bu jamono demee ba Son Excellence Bassirou Diomaye Faye mën a toog ci palaas ñoo xam ne d'accord ñoo ak Ousmane Sonko publiquement wër ko, ku nangu ak ku nanguwul problème am na. Te seetlu leen ne problème bii di dem, benn perdant képp la am ci ki ko xam ak ki ko réere, ci ki ko nangu ak ki ko bañ, muy Bassirou Diomaye Faye mi. Moom kenn rek ay perdant bi. Ci naka? Ci naka lay nekkee perdant en tant que président de la République? Ok. Xam nga, ci histoire politique gu Sénégal, Ablaye Wade mës a jommal nit ñi. Ki jommal Abdoulaye Wade ba jël nguur ci moom te yëgut ko, jël ay ministre am ak DG, mooy Macky Sall. Macky Sall mi nga xam ne amul sens interdit ci président Amérique, Russie, Chine, France, Angleterre. Ki ko jommal moom Macky Sall ak mbooleem connaissance ba mu am ak relation ba boolewaale ci Amadou Ba mi nga xam ne daanaka espèce de coup d'état la def Macky Sall ba ne ceqeet nguur gi ci moom, mooy Ousmane Sonko mi. Ndax Macky Sall dem na bay laaj boppam lan la nit ñi mën a bëggee Sonko, moom mooy kan ak lu mu def. Foog ngeen dégg li may wax. Dama ne ki jommal histoire politique ci Sénégal mooy Abdoulaye Wade. Ma ne leen ki jommal Abdoulaye Wade mooy Macky Sall, ndax dafa nekk ci ronam, mu fal ko lépp, mu xaar ba montoor bi sone, mu génn ndànk rocciwaale ay DG, ay député, ay ministre, ay boromu xaalis. Ci 2 ans mu taxaw jël nguur gi. Yéen a ngi fàttale ko suñ defaan coalition di dem di xeexi, Macky Sall ci àll bi di campagne. Ba mu fa jógee, mu dem deuxième tour, nit ñi ànd ak moom. Macky Sall ci mën politique am rey na PS bi ko mag moom Macky Sall, rey na PDS, rey na AFP ak bépp alliance bu fi nekkoon, def ko APR. Kenn mënu ci dara. Génie politique bi Macky Sall laa ko doon. Mu fal Amadou Ba. Am na lu ci xew nag, duma ci wax, dama koy tëb. Bi mu ko falee, Macky Sall dugg ci ron lal yi, dugg ci ron ngegenaay yi, dugg ci ron siyo yi, dugg ci ron paan yi, gëstu ba xam ne Amadou Ba mii mënta gañe réew mi. Macky Sall réserve ci jàppale Amadou Ba, joxewut jëmmam, joxewut xaalisam, joxewut parolam, génnee ñii ci kaso bi, nangu ñu am récépissé, mu am lu mu leen dimbale, organiser élection yi jaar yoon. Élection yi jaar yoon, Macky Sall génn ndànk dem. Moo tax tey mu yóotu ji Nations Unies. Bu jàppale woon Amadou Ba ba réew mi yëngu, du am lii mu am tey. Kon Macky Sall, nga bëgg ko nga bañ ko, he is a genius in politique. Génie politique la. Fal sa candidat muy Amadou Ba, nga yónni say renseignements généraux, dem ba wër réew mi ba xam ne mënta gañe, nga yuutu ji ña nekkoon ci kaso ba ñëpp, baal ñëpp, def sa loi amnistie. Bu leen fàtte amnistie bi, yenn député ko woote ba amnistie bi jàll. Député yooyu kañ leen gisoon Macky Sall? Ñaata la ñu encaissé? Nu mu demee? Xaw ma ci dara, damay laajte parce que ñun ñëpp a bokk Sénégal. Dama ne yenn député ñoo woote amnistie bi Macky Sall dugal. Yenn député leen, ñu ngi ci réew mi, ñun ñëpp xamante neen. Député yooyu lan moo leen convaincre ba ñu nangoo woote amnistie bi? Te Pastef dafa bañoon. Macky Sall lii lépp la def Organiser ay élection ba international opinion bi, opinion internationale mën koo respecté, deram set ba mu dem Nations Unies tey di fa taxaw di woote pour xaccoo président bi. Bu deretam, bu loxoom taxoon deret du ko sañ. Waxuma ñu tuumaal ko ne dafa tax deret, déedéet, loxoom bu taxoon du ko sañ. Ndax Donald Trump mu ngi doon waaj a jot Nobel Peace Prize bi, ba mu ko amutee, xam ngeen lu tax amu ko. Ok, ki jommal Macky Sall ak mbooleem doole bu mu amoon mooy Ousmane Sonko mi. Kon xam nga kii génie politique la. Sonko dafa am erreur bu mu defoon, mooy Yewwi Askan Wi. Jamono bi ñuy dajaloo, muy Khalifa Sall, muy ñoom Déthié Fall, muy ku mën a doon ak seen xel xalaat bi ñuy dajale Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko moo doon xorom bi ci cin bi. Dëgg la gaa, ëpput ci woon xam-xam, ëpput ci woon alal, waaye moom la Yàlla ubbi woon xol yi, dugal ko ci biir. Ousmane Sonko la réew mi bëggoon bi Yewwi Askan Wi di taxaw. Mu dajaloo ak ñoom, jox leen cër ba képp kenn ci ñoom, ñii am ci député, ñii am ci mairie, ñii am ci lii, am ci lële. Yéen a ngi dégg bu baax li may wax. Sonko xam ne def na njuumte, parce que député yooyu le wàllu Yewwi Askan Weeg lu kenn xamut ñoo mujjoon trahir Ousmane Sonko ci Assemblée nationale ba lépp lu mu fa bëggoon mënut koo def. Mu jàng ci loolu, téye boppam. Biñ ne takk dugg ci nguur gi, Ousmane Sonko ak Jomaay seen problème démarré na lu yàgg, ñi leen wër xamuñ ko. Problème bi démarré ci ñi leen wër, lenn ci askan wi xamuñ ko, lenn ci askan wi xam ko, ñëpp xamuñ ko. Te ba tey problème bi leerul askan wi, ndax lii la wala laa, ba tey leerul. Ba tey seen problème leerul. Sonko nag bi mu xamee fa Jomaay jëm ak fañ ko jëmale, ci la Sonko xaj ci benn kilifteef incarné ne Pastef mooy dem, buggul coalition. Yéen a ngi rappelé bi Sonko ne bugguma coalition, duma coaliser ak kenn, kuy ñëw na nga bokk Pastef, ñooy dem wuti député, ñooy dem, ku bëggul bàyyil. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Sonko yóbbu Pastef, Pastef moo gagné majorité Assemblée nationale. Maanaam li tax ma ne Jomaay mooy perdant bi, bépp jeu bu mu teg moom Jomaay, fekk na Sonko teggi na ko bu yàgg te moom yëgul ko, moom ak ñi ko entouré yëguñ ko. Bi Sonko di gis lii, bu leen fàtte génie politique bi ma leen wax la Ablaye Wade doon, Macky Sall doon ko, Sonko jaaxal ko. Loolu laa leen di confirmer nii. Sonko bu defoon coalition tey perte na, mais moom kenn Pastef moo dem am 130 députés. Moom kenn moo am 130 députés, kon jiitu na Jomaay bu yàgg. Sonko bëggoon na taxaw pour rey coalition bi. Pastef bi nga xam ne moo produire Jomaay, produire Sonko, exiger doxal nguuram ba 2050. Jomaay jàpp ne bu nangulee Sonko loolu, Sonko mooy doon dara, moom du doon dara. Te pourtant 10 at yaa ngi bëgg a fal nit ki, 10 ans yaa ngi sonn pour moom mu falu. Waa la Jomaay gisoon ci Sonko pendant 10 ans pour di ko fal, mu saaga ci ay nit, xas ci ay nit, dem ci kaso, xuloog nit ñi. Lan moo changé ci diggante bi? Moom Jomaay moo juumoon ci ne ki ma bëgg du ko baax, wala moom Jomaay moo soppeeku?
Waaye gëm naa ne séeréer bu am qualité ni moom du topp ci ginnaaw nit 10 ati Yàlla ba tuddee ko doom, tuddee ndeyam doom, te jàpp na nit ki baaxut. Man suma question ci Jomaay mooy 10 at yam doonu xeex ak xuloo pour fal Sonko, mu ñëw ba ci nguuru soppeeku. Sonko moo bon wala Jomaay mooy naafeq? Sonko moo ko jarut wala Jomaay mooy workat? Question bi bu leeree rek lañuy xam déterminer kan mooy kan. Jomaay dem ba yëg ne mënuta am dara Pastef te bëgg na dara. Moom Jomaay mënta am dara te bëgg na dara, mu yóotu ju coalition bi. Mais yóotu boobu mu yóotu ju coalition dafa mel ni xar muñ jënd tabaski, ñu sang la ba nga set, nit ñi dem julli ji, nga rëcc. Ñuy wër xar mi, fekk xar mi moom pax miñ ko gasaloon pour deretam tuuru fa ak paaka yi fa la dem tëdd moom. Maanaam yombal nga képp ku la waroon a rey, maanaam dangaa ñàdd sa bopp. Olof su waxee ñàdd mooy soo tëddalee xar pour rey ko ba lem loxo yi ba tourné baat bi. Maanaam Jomaay dem bi mu dem ci coalition bi dafa ñàdd boppam politiquement. Léegi nag kan la jox paaka bi pour mu rey ko mooy question bi. Mais moom tëddal na boppam ba pare. Ndaxte bu leen fàtte ne moom Jomaay ci waxam moo noon gor la, moo noon du wor, moo noon Sonko nanga yi yëpp. Jomaay ko discours am dafa bëri, discours am dafa bëri, yéen xam ngeen ko, man xam naa ko, duma ci tardé. Ñu gis ne ñi dee biñ leen di defaral mémorial te moom mu doon xeex seen droit, Ousmane Sonko woote, Jomaay demut. Foofu la Jomaay leemee benn tànkam jox ko pour ñu rey ko, parce que képp ku doon, maanaam ñi dee, képp ku mu concerné, musoo woon a xalaat ci àddina ne nguuru Pastef dineen falu ñuy mémorise ña dee woon, président bi jógee Pastef teewut fa. Li moom xel musu koo xalaat. Jomaay def na ko, ñu bari ba ko ci. Sonko woote waat méga meeting, ndax Jomaay demoon na? Damay laajte, méga meeting bi Jomaay demoon na wala demul? Meeting Pastef bi Sonko woote woon, Jomaay mu ngi foon wala nekku fa? Jomaay demul. Waa Pastef yi nag ne ah, kii ci ñun la bokk, ñu am terra meeting bii di yëngal suñ doole, wan gaay ne ñoo fi ne. Moom mi nga xam ne mooy institution bi gën a mag ci waa Pastef, maanaam du individuel bi gën a mag Pastef, Sonko mooy Pastef, loolu moom leer na moom. Mais institution bi gën a mag muy président de la République bokk ci njabootu Sonko ñëwul. Waa Pastef nag commencé nag di ko bàyyi xel nag, parce que loolu wax ju leer la ne yéen a nekk ci man, mais man génn naa ci yéen. Coalition Jomaay di waxtaan ci weeru koor, moom mu dem teew. Léegi nag dama leen bëgg a bàyyiloo xel lu sew lu ngeen bàyyiwul xel. Ousmane Sonko, xaaral ma def simple Ousmane Sonko pour ngeen, damay wax, dama bëgg ngeen dégg ma. Dama ne simple Ousmane Sonko dajale terra meeting, président de la République dem Jomaay coalition, ñaata ministre ñoo teewal président ci gouvernement moom président? Ñaari ministre, ministre bi sant Dieye ak Abdourahmane Diouf képp a teew ci ministre moom président. Sonko simple président Assemblée nationale bu Sénégal dafa teew, ay DG yi, DG DG yépp a teew, ay ministre teew ci meeg ci terra meeting bu Sonko simple. Sonko nii rek, ah, ministre la woote, lu ëpp ci gouvernement bi wuyu ju ko. Président de la République woote am ñaari ministre, te ñaari ministre kenn xamu leen. Man Jéey xaw ma turam sax, Jéey nu mu tudd, ministre bi sant Jéey.
Suma xel mee yaatuwut de, xaw ma turam, waaye Jéey la sant. Teewoon na fa ak Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf sax ministre lan la moom? Xaw ma sax. Mais pour expliquer leen, président de la République day woote, ay ministre am ci gouvernement bi duñ ko wuyu, kenn du dem. Serigne Gueye Diop moo teew ak Abdourahmane Diouf. Serigne Gueye Diop moom fu mu dëkk? Moom la kan sax? Serigne Gueye Diop mooy kan? Man tur bi siwut, xaw ma ko, tey laa koy dégg sumay commentaire. Moom kan la? Ah, mooy ministre industrie. Na ne war naa dem ñu sang ko bayre de, kii kenn xamu ko. Docteur Abdourahmane Diouf, sa jalousie ci Sonko yàgg na ci yow, mais jamono bi nga ko camouflé nga am dara ba mën a doon ministre. Foo ko mës a feeñalee, gàcce ngay am. Seetlul bu baax li ma la wax. Bi nga toogee ci télé bi naan Sonko fenkat la, day fen, amoo dara. Waaye bi nga nëbbee sa fiiraange bi nga am ci moom, ci nga dugg ci coalition ba am fa poste ministre. Te wallaahi bu neexee Ousmane Sonko doo liggéey dara, mais peut-être moom dina xool Sénégal ba bàyyi la sa bopp. Samba Ndiaye faluñ ko ba tey, dafa jël poste, mënta liggéey. Jox neen la enseignement supérieur. Yow sa bilan, docteur Abdourahmane Diouf, sa bilan ci enseignement supérieur, buñ la ko tegaloon yow séexlu nga koo xool. Donc yow li normalul, comme nga ne réew mi dafa bëri gardien, dëgg la, réew mi bëri na gardien. Man leen dénk wàllum awra, may jaay àndalaa buri soq régu ak doy waar, maanaam lépp lu jëm ci wàllu awra neen ma ko dénk, man gardien wàllu awra laa. Waaye da nga fàtte ne valeur yooyu nga ne Jomaay moo koy garder, boo ca amoon yow doo taxaw foofu te Sonko nekkut fa. Te joxuñ leen réew mi pour ngeen garder valeur, dañ leen jox réew mi pour ngeen am vision, indi boroom xam-xam yi, boroom kàttan yi, bailleur de fonds yi ñëw, ñu mën a liggéey réew mi, ñu mën a lekk dund. Valeur am nañ ko ba pare. Sëñ Touba def na ci lam cee def, kuy murit am nga valeur te soxlawuloo ko ci Jomaay nii yow Abdourahmane Diouf. Maodo def na ba pare, kuy waa Tiwaawoon soxlawul valeur ci yow. Maanaam dignité ak personnalité sénégalais du ñu jàng valeur ci politicien, parce que ñett rek ci ngeen ne: war, fen, jaxase, lekk alalu askan wi, day ko puub ko katt ci caga ji képp. Valeur sénégalais yii di ma seetaan duñ ko jëlee ci politicien ba muy doon yow Abdourahmane Diouf. Donc bu leen woowee seen bopp garder lu valeur yi, loolu mënta dem. Ba pare benn njuumte ngeen def mooy da ngeen ñëw kër jàmbur, caméra surveillance yi toog, am micro ak lépp, ñu dégg li ngeen di waxtaan, ngeen ne da ngeen di jouer ci biir kër gi. Après film bi leen leen di tegal, ngeen di seetaan seen bopp, yéen a ngi def yaramu neen. Abdourahmane Diouf mu taxaw ak doomu Ousmane Sonko politiquement, ndax Sonko mii moo jur Jomaay politiquement, neex naqari, sans kii duñ xam kii. Yow nga ne da ngay taxaw ak doomu Ousmane Sonko pour xas papaam, Jomaay mi la ko nangul moom amul fayda, mais yow moom amoo valeur. Franchement, gardien de valeur moom maa la ko ñaan. Ñun ay nandite lañu, boo waxee dañuy jël wax ji di ko dépiécer pièce par pièce, ndax doomu Saalum leen dañoo dégg valeur boobu nga ne kii Moo koy garder. Wala boo ca amoon doo fa taxaw. Boo ci amoon tuuti doo fa taxaw. Donc yow Abdourahmane Diouf, dinaa la comprendre, politique dafa métti, dépassé métti, langaamul ci Jomaay rek bam neex Sonko rek mu gësam nga wadd. Te boo waddee nag dimbale ñu, dimbale ñu ngir Yàlla ak yonantu, amoo loo fi wax. Yow da ngay wadd yow, te fekk rek ne da nga ko yëgagul, mais dem nga bu yàgg. Mimi Touré, am nga xam-xam waaw, am nga relation internationale waaw, am nga fit waaw, am nga engagement waaw. Mais Mimi, ban njëriñ nga am politiquement? Maanaam politiquement ban njëriñ nga am? Yow Kaolack bi ngay woote mënoo faa gañe. Gis nga ndëpp yi lébu yi di def, xaw ma ndax seen famille am na ndëpp de, mais sérieusement ak koor gi ma koora, man maa ngi Amérique actuellement nii, maa ngi ci koor. War nga mun a wuyu woo sa famille yëpp ñu dajee ñu defal la ndëpp. Tu sais pourquoi? Kilifa diine yu bari seen gàcce ci Sénégal sa loxo daf ci taq. Kilifa diine yu bari lu leen toroxal, Mimi, sa loxo daf ci taq. Bul fàtte yaa doon dugg Tiwaawan, Medina Baye, Touba di nangu passeport diplomatique ci nguuru Macky Sall. Te njaaxum yu bari yu Macky Sall la def, yow sa loxo mu nga ci, sa xalaatan ci, yow xam nga ko bu baax. Donc yow xam naa jawaratul kamaar yi ñu la doon dóor ak bax-baxaa yi dafa mujj def la ngay koo xam ne xalaat boo am pour njiitu réew rek dafay doon lu catastrophique, du baax. Dafay am, dafay am, dafay am ci nit, dafay am. Maanaam yow saa yoo toogee di digal nguur rek lu bon rek ngay digle. Te man gëm naa ne Mimi doo ko bon. Man I love and respect you so much. Gëw ma ne nit ku bon nga, mais dama ragal ne yàqu-yàqu dafa am daal. Ma bëggoon daal nga seetaat sa bopp bu baax, nga seetaat sa bopp bu baax a baax, parce que potentiel bi nga amoon yow Mimi Touré, premier ministre du Sénégal, du caaxaan, ministre affaires étrangères, ministre de la justice, yow li nga fi yor yëpp nga dem ba nekk géwélu Jomaay. Maanaam yow da nga mel ni ku jóge ko école primaire dem école ba ca tegu, dem ba bac, ba licence, master, PhD, nga wàccaat demaat elementary school, we call it nursery school in English, nga demaat gardien d'enfant, xaw ma nu mu tudd. Maanaam yow da nga recommencé waat, takkuwaat, nekkaat géwélu Jomaay. Non, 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 Mimi, bu fekkoon ne tout va bien, Jomaay moo war a waaxu ñëw sa kër fekk la fa, jox la cër bi nga moom, ngeen ànd liggéey, ànd naw la boo xam ne kenn du la xeeb ci réew mi. Mais da nga mel ni ku delluwaat crèche en politique. Politiquement laay waxee nag. Yow da nga avancé dem ba nekk ministre u nangam, ministre u nangam, premier ministre du Sénégal, wàccaat demaat crèche politiquement. Maanaam yaay def dirty job bi, li anglais dirty job, sale boulot bi yaa koy defal président de la république. Nga wax wax ju garaaw nag. Da nga tiim président nga ne ko yaa yor armée, yaa yor nangam, yaa yor nangam. Xam nga lan nga junj ñaar: tëjal ku la neex, dàqal ku la neex, reyal ku la neex, dara du xew, ñu ngi fi ñun say yaay. Ah non, Mimi, munoo uuf kenn Sénégal. Bu méttee gendarmerie yi nga yaakaar, munoo uuf kenn. Donc li ngay digal Jomaay sax dafay rey démocratie. Ak yow li nga représenté Nations Unies, kàddu gi nga am, Yow sa kàddu goog nga wax, ñemewoo koo wax ci anglais wala français, olof rek nga ko mën a wax. Parce que amul benn réewum démocratie buy demee ci président yaay buum yaay buum mi. Loolu nguur la woon, léegi nguur amatul, élection moo am, démocratie, dañ lay fal di la folli. Sa wax jooju rek yow dafa la rey ci sa daraja. Dafa am wax yoo xam ne mën na génn ci ku ne, am ci ñu mënta génn. Wax jooju warul génn ci yow, Mimi Touré. Maanaam kàddu gi nga wax président, bu la RFI faloon jëloon interview, wallahi doo ko wax. Mais yow loolu mooy sa logique, parce que da nga dem ba argumenté politiquement mënatoo ko. Fàtte yaa fi taxawoon doon xas Ousmane Sonko ci Sweet Beauté, yaa mujj di ko xalamal ba mu nangu safal ba nga topp ci ñoom, parce que politique ak diine dafa dox Sénégal. Cissé laa sant, Malick Cissé suma bàyyi, nga toog ubbi sa dara, nit ñi di joxe. Ak politique, ku dem rek nga ñëw langaamu, mën a am ay marché, am sa def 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 def. Mais Mimi, soo delluwutoon ginnaaw politiquement, position boobu nga taxaw doo fa taxaw, ndax sa nawle yi ci politique ñëwuñ woon taxaw foofu, dañoo demoon liggéey. Président Diomaye, dama bëgg nga baal ma, déglu ma bu baax. Billahi wallahi tallahi, fekk yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko, kenn du mën ci yow dara. Te Ousmane la Yàlla natoo, ku koy bañ danga koy bañ a bañ, ku koy bëgg danga koy bëgg a bëgg. Moom bëgg ko dafa métti, bañ ko métti. Waaye gis nga ñoom, pour ñu jël li nekk Libi, dañoo ñëw wan Libye ne kii dictateur la, neen ko rey. Libye yi ne rey leen, biñ ko reyee ba tey Libi du réew. Ñoom pour ñu def lañ war a def, Patrice Lumumba den koo rey, ne waa Zaire baaxul, xaaj Congo def ko Brazzaville ak Democratic Republic. Ba tey Democratic Republic amul démocratie. Ñoom pour ñu réussir, dañoo jël Compaoré dooleel ko ci kaw Sankara, ne kii baaxul. Ba tey Burkina Faso Traoré moo ciy góorgóorlu, waaye mësta nekk réew. Jomaay, Sénégal bii kenn mënulu la dara fekk Pastef ak Sonko sa ginnaaw. Képp ku lay wan mbëggeel bëggu la, ku lay jàppale jàppalu la. Objectif bi ñaar la: numéro 1, tàqale la ak Sonko; numéro 2, mën laa rey ak sa sikkim nga mel ni balekati juma. Parce que nit ku baax nga, balekati juma lu yiw la, Yàlla na sa jàmm yàgg, lu baax rek laa ci jublu. Munuñ laa rey fekk yaa ngi ànd ak Pastef ak Sonko, munul nekk. Mais lu mënti am, objectif bi mooy tàqale la, génne la ci sa biir famille muy Pastef, tàqale la ak sa baay muy Ousmane Sonko, nga wéet yow kenn. Boo wéetee nag, yow sa yeelu sew yi, ku neex a duma ngay doon, dañ lay jas. Xam nga lu Gàmbi naan jas, dañ laa caapa jas nga rot. Dégg nga tonwu Gàmbi, maanaam dañ lay weq nga wadd, après ñoom ñu dem. Ndax yow kenn doo souci, doo problème. Maanaam Jomaay, yow doo souci, doo problème, parce que benn, xamoo république, sa poste xamoo doole bi, amoo relation internationale, amoo xaalis, xamagoo lu xew, suuragoo. Buñ la tàqalee jëmm ji, tàqale la ak booy yi ma gis ci TikTok bii ak réseaux sociaux yi, wallahi di nga wéet. Amoon na jamono défendre Macky Sall moo doon li gën a métti ci réew mi, te boobu fekkoon na mu màndi nguur ba dang daan duggoo lekk xaalis pour défendre Macky Sall, dem wor ko. Xam naa ci ay mbër, xam ci ay musicien, xam ci ay politicien, xam ci lu ne. Ba plateau yi dang daan am Pastef, am APR, di wër APR, doo gis APR. Bokkoon naa ci ñi gënoon a dëgër fit, daan wax lu ma saf te su ma yoon nekku ci man. Xamoon naa ne défendre Macky Sall dafa jafe woon autant, te moo la ëppoon doole, ëppoon la bayre, ëpp la caaj, gën laa xam àddina, gën laa xam république, ëpp la éducation, ëpp la niveau. Maanaam lépp lu ñuy wut ci président ba ci yaram, Macky Sall la ko ëppale. Ay jabar rek nga ko ëpp ak doom.
Xëj na da nga kii. Waaw, xëj na àndalaa bi da nga ciy jël te xaw ma daal. En tout cas, yow doom rek nga ëpp Macky Sall ak jabar. Lu dul loolu ci àddina Macky la ko ëppale. Te pourtant Macky Sall booy yi den ko sëfal. Bassirou Diomaye Faye, def nga ñaari njuumte yu garaaw yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Xam nga nit ñaa ngi ree. Bassirou nee na 93 la xaraf. Saaga bu bon la saaga Ousmane Sonko. Saaga bu bon la ko saaga. Xam ngeen xaraf ak lël du benn. Maanaam dama bëgg ngeen di déglu Bassirou Diomaye Faye fi mu jëm ak Sonko. Duma waat ci caaxaan de. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu juboowul, Bassirou Diomaye Faye itteem mooy Ousmane Sonko dee. Waxuma politiquement de, mais ci lépp. Te teg na benn jéego. Ban jéego la teg? Dafa taxaw publiquement saaga Ousmane Sonko, ba pare tuumaal ko góor jigéen. Ci naka ak fan? Wax dafay leer. Dafa taxaw ci mbootaay boobu noonu ñu doon def, mooy ñeenti nit ñoo daje woon. Xam naa mooy Jomaay président fi mu meg Abdourahmane Diouf doon xataraayoo. Mu ne moom dem na lël. Bul fàtte ne Jomaay séeréer la, Sonko joolaa la, soose. Mu ne moom dem na lël, mu wax fan, joxe année bi. Xam nga lan la bëgg a wax? Mooy ne yow xaraf nga, mais demoo lëlu soose parce que defoo bois sacré. Bois sacré la ñuy def. Ousmane Sonko Thiès la juddoo, mu pare jàngi. Bi muy nekk xale ibaadu la woon. Doomam yu mag yi demuñ bois sacré, yu ndaw ñee dem. Jomaay xam na histoire Sonko A ba Z. Moo tax mu ne ko man dama def lël, yow defoo bois sacré. Saaga la. Li maanaam wax ji, yéen da ngeen foog ne président de la République dina ñëw indi wax sans raison, te wax ji den koo bind, daf ko doon liir. Kan ak kan a ko bind? Te bu leen fàtte ne Abdourahmane Diouf dafa war njëkk a ñëw ne gardel de valeur, garde de valeur xaw ma en français, yaay garde valeur yi. Déglu leen wax ji bu baax. Li Jomaay war a wax, li do Jomaay war a wax, Abdourahmane Diouf daf ko njëkk a wax ne réew mi bari na gardien, gardien nangam, gardien nangam, gardien nangam. Wax jooju la président dëggal ne moom mooy garde valeur yi, moom dem na lël. Ndut leen koy wax ci séeréer. Di wan Sonko na ko defoo bois sacré. La fait que nag ma def lël, fa leen ma jàngalee ngor, du ma wor, du ma fen, du ma nangam. Mu ngi daan Sonko ne yow xaraf nga, mais demoo lël. Man nag dama xaraf def lël. Génération bii laa àndal, fii laa ko defee, nii laa ko defee. Mu ngi puus Sonko ndut, ndut leen koy wax ci séeréer. Mu ngi puus Sonko ne ci àddina munoo am preuve ne dem nga bois sacré. Mais waxtaan bu xóot bu sew bi, Jomaay bu demee ba mën koo wax ci pénc, su Jomaay demee ba wax ko ci pénc, jëmale ko ci gaaruwaale Sonko, non, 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 fañ jëm ñax du fa sax. Parce que koo doon àndal, tuddee ko doom, muy sa kilifa, nga dem ba mën a taxaw ci askan wi naan man def naa lël, dem naa ndut. Waxul, mais xam na ne bois sacré la joolaa di def Casamance. Mu naan Sonko defoo bois sacré, mais man dama dem lël. Président du toog naan xaraf naa, loolu du caaxaan. Mais pour mu saaga Sonko, faaw mu saaga boppam. Dafa saaga Ousmane Sonko saaga bu bon. Moom Jomaay mii dafa saaga Sonko mii keroog bi muy wax affaire lël bi. Maa ngi gis patriote naan 93 laa xaraf, saaga la. Te saaga bi dina ko gën a leeralaat ca kanam. Ci biir waxi Jomaay, dem leen ngeen dégluwaat ko, mu ne ko man góor Yàlla tigi la. Bu leen fàtte coowi góor jigéen bi dañ cee boole Njaga Sekk, xariti Sonko la. Mu ne ko man góor Yàlla la, ça veut dire que du ma fréquenter ay góor jigéen. Beneen saaga la. Ci biir wax ji dama bëgg ngeen di ko déglu. Donc première sortie Jomaay, ñaari kàddu yi la sànni Ousmane Sonko. Maanaam yemut ci wor, mais.
Mais dafa jàll ba saaga kilifa ci kanamu askan wi, te nit ñi bàyyi wuñu ci xel. Léegi nag Joma Sonko nan la tontoo? Xam ngeen ne keroog ba tey Sonko deful discours bu am solo. Dafa dem ci tool yi, def photo mu wane wan ko na ko toppal ñu ñàkk fayda yi ñu lay yàqal, man maa ngi liggéey li ñu sénégalais faloon ci laa ne. Muy tontu bu am doole. Sonko waxul, mais dama bëgg yéen ñi nga xam ne seen xel xalaatutoon ban intérêt la président de la république am di taxaw di wax ne moom xaraf na dem na lël. Ku ko ko laaj lu fa indi wax ji, ban njëriñ la am? Moom xaraf na dem na lël pour lan? Kenn ku ci nekk xam na ne ku juddu Sénégal xarafal neen la. En tant que njiiti réew mu toog naan man xaraf naa dem naa lël, lan la wax ji undu? Te bul fàtte balaa muy wax loolu dafa ñëw teg ay wax wan ko na ko góor nga mais amoo valeur, parce que xuloo ñaara koy def, duma xuloo ak yow. Benn nit koy wax loolu xumtu la tudd. Lépp wax na ko ba pare door a wax ne moom bi mu xarafee, bi mu ne xaraf na ba pare la door a wax lii yëpp, parce que lël ci leen lay defee nangam, jàngal na nangam, jàngal na nangam, lu ne leen lay jàngal ci lël. Bois sacré bi même chose, man daanaka waa Casamance la ndax miin naa fa. Mais kàddu yii saaga neen Sonko saaga bu ne ci politique, kenn mësu ko koo saaga. Jomaay moo ko njëkk a saaga Sonko. Xam nga lu tax? Nit boo ko jegee rek xam li ko naqari, nit boo ko jegee xam li ko métti, nit boo ko jegee xam askanam, xam xeetam, xam nu ñuy xalaatee. Bu leen fàtte Bakary Sagna, international français, Manchester City ak Arsenal, bam nekkee ci ay xat-xat den ko ne demal Casamance def bois sacré, mu ñëw def bois sacré. Lii yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel, parce que originaire Casamance la. Bi mu amee jafe-jafe den koo indiwaat mu def bois sacré. Bakary Sagna football kat la, Manchester City ak Arsenal la nekkoon ak France. Lii may wax yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwu leen ko xel. Jamono bi Sonko nekkee woon ci ay jafe-jafe nag, dafa am ñenn ci waa Casamance ñu doon proposer loolu, Jomaay xam ci dara, mu génnee saaga bi ci biti saaga ko Sonko. Maanaam li may wax man dama ko xam, ku xam li muy wax moo toog nii. Juddoowuma Casamance, yaroowuma fa, màggewuma fa, mais dama koo miin, xam nu ñuy xalaatee, xam aada beeg cosaan bi, dugg ci sëriñ si, jàng ba xam génn ñibbi. Da ngeen fa ne Jomaay mënta wax ak ka mën a wax ta pànk. Lim bëgg a wax la wax Sonko, li mu wax moo ko gën a xam bu baax a baax a baax. Même Krépin Diatta bu yàggul dégg naa def na ko, mais wóoruma. Mais Bakary Sagna France la juddoo, di international français, nekk Arsenal, Manchester City, daf ko def. Mu ngi mel ni lébu yi da ngay dem ba mu dëgër ñu ne la kaa ñu ndëppal la. Donc dafay am ñu tuural la. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye fi la ñii di yóbbu du bu baax bi de. Gis nga boo demee ba tuddee nit doom, tuddee yaayam doom, am na lu warul. Yow boo demoon bay xeex Sonko mën nga koo xeex te xasteeg saaga du ci bokk, amu fa cër. Loolu lu ñaaw la. Li gën ci yow Bassirou Diomaye Faye mooy juboo ak Sonko, même bu ngeen di tàqale ko mu doon jeu, mais bu mu doon réalité ci biir xol yi. Sans Sonko doo jot nguur. Te Sonko mooy niw boo xam ne ku ko rey doo ko jullee, ku ko jullee doo ko sul. Mooy yàpp boo xam ne ku ko rey doo ko mariner, ku ko mariner doo ko lekk. Dafay am ci ay nit. Te mboolem expert Boo xalaat ci réew mi nag ak ku mu mën a dono xam politique gu Sénégal, lire lecteur politique Sénégal, dafa jàppoon ne Sonko dee na politiquement, te mbooleem raison yu raisonnable mu ngi ci pour gëm ne Sonko dee na politiquement. Ñu continuer bam yàgg, ñu confirmer deeyam ca bañ ko jàppee yóbbu te réew mi tàkkul. Dissoudre Pastef te réew mi tàkkul, mais ci la xale yi changer stratégie, nekkatuñ fi katt sa ñapp sa di taal. Kenn ku ci nekk dafa ran dem bindu ju toog noppi. Lenn rek lañuy xaar, benn muy Sonko wala kum leen joxañ kooku falu génnee Sonko, dëkk bi avancé. Maanaam li gën a garaaw ci Sonko mooy ñi ko bëgg dañoo am patience su xeex, parce que kenn ci ñoom xeexul ngir boppam. Wallahi lazim, kenn xeexul pour sa cin tooy, dañu xeex pour benn gëm-gëm bu ñu am. Moo waral ñu uti seen carte toog noppi. Man gis naa ñu daggee billet Amérique dem pour woote ji, maanaam dagg billet juste pour woote élection. Waxuma dama ko dégg de, maa ko gis laa wax. Ma gis Gambien yu uti ji kayiti sénégalais pour seen benn vote compté. Ma gis ku nekk France fayal nit pour mu dem vote ji ba Sénégal. Ah, maanaam lii moom dama ko xam, maanaam li ma wax rek, li ma xam lay wax. Man jotante nag benn kilifa bu mag ci fajar gi, mu ne ma lii ma gis, ma ne ko, mu ne ma du baax. Sénégalais yi woote ji wuñ, dañoo sanctionné ji. Lan la xale yi doon wax? Xëdd, woote, ndogu, jubilé. Lii weesu yàggul di, lii yàggul di, xëdd, woote, ndogu, jubilé. Da ngeen ko fàtte wala? Gis nga, awma récépissé lii, récépissé loolu. Amadou Ba récépissé APR la demee, moo ëpp doole mboolem récépissé Sénégal. Mbir mi du récépissé, du ay coalition. Kan moo la proposé réew mi? Ku porter sa candidature, ku la jàppale, ku la joxoñ, foofu la mbir mi ne. Jomaay, wallahi li nga wax dëgg la. Demee woo récépissé Pastef, dëgg la. Boobu Pastef amul, dëgg la. Mais Pastef dafa amul woon ci kayit, mais Pastef yaa ngi woon ci xol yi ak carte yi, te looloo la fal. Kayit falu la di. Kayit daf la fal. Dama laa déglu Jomaay, maanaam sa waxtaan depuis keroog ba tey, chaque jour dama koy déglu ñaari yoon pour xam lan nga wax. Pastef amul woon, dëgg la. Demee woo récépissé Pastef, dëgg la. Yaa nekkoon kaso di woote nangam, dëgg la. Am na suma xarit yoo doon woo ci nguur gi la ñu nekkoon. Dama fi dul toog naan woo nga diw ak diw, duma ko nangu parce que dama bëgg a nekk ci réew mi man. Waaye yow xam nga ñi ngi doon woote, tudd nga yenn tournée, woo nga leen, tudd nga leen. Waa Jomaay nag, wallahi boo bokkutoon Pastef, xalaatal Jomaay, toogal nga laaj sa bopp benn question. Bi nga taxawee boo faluwutoon, boo wootee, ndax Abdourahmane Diouf ak Mimi dineen la wuyu ci? Munoo gañe njaga ñaaw di xarit, wala da nga fàtte loolu? Ku munta gañe njaga ñaaw, nan lay gañee njaga mu rafet? Sénégalais njaga mu rafet, sa dëkkee njaga bu ñaaw. Yow munoo gañe njaga bu ñaaw di yóotu ji njaga bu rafet. Góor gu rafet gi moo tax nga gañe njaga mu rafet di ba nekk président njaga mu rafet. Yow njaga ñaaw munoo ko gañe. Laajal sa bopp yow président Diomaye Faye, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg lool, man dama la bëgg. Laajal sa bopp yow boo faluwutoon, ndax boo wootee Mimi dina la wuyu? Bul fàtte ne kenn nawloowu la. Kan ngeen tànn? Kan ngeen tànn? Wa yamkuru yamkuru kuruuna kuruuna kuruun wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xeyrul makirina. Munoo ko wax ayab alquran, munoo. Patriote yi nag doon ay baadoola naan yee, parce que aaya bi xam ne ne buñ noppee may la silence doo dem. Ñu yuuxu pour nit ñi buñ dégg aaya bi, mais capté naa ko bu yàgg man.
Yem kuru kurum kurum kurum, mel ni janax buy, maa ngi tuub sax ci janax bi moom, mel ni ku kër kër kër. Wa yamkuru wa yamkuruuna Allah wallahu xayrul makirin. Waxal ma dégg. Nga kuru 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 ba sonn. Yow munoo wax aayab alquran bu baax. Téye sa bale bi, yow baleel, yow dañ la sant baleel, nga dem bale sa bopp. Fu mu nekk effacé nga sa bopp ci mboolem xoli sénégalais yi. Wallahi Jomaay, liñ la gëmal du mbir mi de. Xam nga lan leen la gëmal? Réew mi dañoo bañ Sonko, tàqalikool ak moom, dineen la fal nga amaat deuxième mandat. Ah non, du demee noonu de. Gis nga, man xam naa baatin tuuti tuuti laa ko xam. Yàlla bu aaree nit, fu ñu lay sóoraale pour yàqee la fa, duñ la fa compter. Fépp fu ñuy lalee plan pour yàq fa Sonko, Yàlla da koy fal mel ni du fa dara, ñu ciipatu dem fekk fa la ko Yàlla programmé. Abdoulaye Wade dafa oowoon ay sëriñ, mu joxe Ousmane Tanor Dieng, Idrissa Seck, Moustapha Niass ak keneen. Am ku ko ne boole ca Macky Sall, mu ne kii moom bëggul dara, bañu dara. Mu xeeb Macky Sall moom Abdoulaye Wade. Ñam jàmboon ñañ liggéeyoon pour buñ doon président, kenn ci ñoom doonu ko, kam fàtte woon moo ko doon. Firaaw na ñaata nit la rey? Yonent Yàlla Muusa ci biir këram la yaroo. Képp kuy génie politique ci réew mi nag, ku sa xel xalaata, bu ñuy compter dañuy sous-estimer, sous-estimer la en français, dañuy underestimate the influence Ousmane Sonko have in the hearts of Senegalese. Dañuy sous-estimer estime bi sénégalais am ci Sonko, dañ ko sous-estimer. Sonko xeewi na, Sonko amatul doole. Oh yee, dafa xeewi. Sonko dafa xeewi. Ok, kaay ma wax la dara, Jomaay. Pousse neen la ba nga avancé, mais sa réaction yépp dafa arrangé Sonko. Fi mu nekk nii wax ji bariwul de. Xam nga lu xale yi def, ma yëgal la ko, man nante bi nga xam ne may wax ak ñëpp ci dëkk bi. Dañoo jëlaat seen carte di xaar 2029, xaw ma 2027. Maanaam ñoom nekkuñ fi di xeex ak yow ci mbedd mi de, nga di leen rey ak ay 83 morts. Non, ñoom pareetu ñoo dee. Mais dañuy dem liggéey di la romb nii ngay def lu leen neex, ñu wàcc toog di seetaan. Ku débat ñu seetaan, ah live bu am ñu dem tapoter toog. Seen xaalis ñoo ko moom. Bu Sonko laajee dañuy cotiser, bu woote jotee seen kër ñëppay dem woote ji. Maanaam booy nekkuñ fi di saaga wante kii kii, ah ah, defuñ loolu de. Ak yéeg ci live yi nii di xuloo nii, non, ñoom dañoo changé. Wallahi li ma lay wax gëm ko. Yaay président, waaye man maa nekk ci TikTok beeg réseau yi. Yow da ngay toog sa taabul ñu indil la, man damay dund di fekkee di wax ak nit ñi. Lii ma lay wax, bu ko jël kàddu yu woyof. Sonko musul xewi. Maa ngi gën ci suma mbëggeel ci ki ma gën a bëgg, Chérif radiyallahu anhu, ne yow tey boo taxawoon élection ak Ousmane Sonko ak sa nguur ak sa lépp ak sa coalition, wallahi bu la gañewul 80%, Sonko gañewul, dafa am chance. Maanaam 80% bu la ko Sonko tiimul ci électoral sénégalais lekk la plus de 80%, gañewut la. Kon dafa am chance rek. Même bu la gañee 60% du gañe pour man. Jomaay, yow yaay perdant bi. Bul nangu loolu. Te gis nga Ousmane Sonko dafay bokk élection de. Ndeysaan, nax neen la nag ba foog ne am nga ay député. Non, amoo benn député, parce que ku am ngor du ko jaay. Te Sonko ba mu xamee ne ngay war marché ak lépp la setal boppam, maanaam amul benn rapport bu mën a épingler Sonko, parce que moo daan bàkkoo ne du ma sàcc, te wan na la ko Jomaay ba nga xam ko. Ñaata yoon ngeen def audit biir primature, Sonko di ko xam di noppi, musul koo wax réew mi. Ñaata yoon xam ngeen ne bi Sonko toogee léegi plus de huit audit def neen ko primature. Yéen sénégalais lay wax, man mi nekk Amérique maa leen di informer ne ñaata audit la ñu def biir primature. Xam nga pour lan? Jàpp Sonko pour am luñ ko taqal.
Mais Jomaay, xam nga yow, xam nga fan leen la war a waxee sax ne mbir mi doxul. Ñaata journaliste, ñaata waxkat nga commencé mosal xaalis, ñu mos te mënuñoo wax, amuñ li ñuy wax di. Dañuy invité kenn rek mu ñëw naan Sonko, Sonko, Sonko. Yéen xam ngeen ne mos diw ak diw ak diw dañoo am benn relevant ci réew mi ba ñu leen di déglu. Mais ñi gàddu xaalis lekk, maanaam Jomaay, déglu mu bu baax, ñi lekk ci yow mënuñoo wax, dañuy indi ñu ñàkk fayda ñu teg leen ci télé bi ñuy wax, après ñu leen di tëj 1 mois, 3 mois. Mais ñi nekk ci ginnaaw ñooñu, ñi nekk ci ginnaaw ñooñu mënuñoo wax, parce que xam ne nag amuñ ko ñuy waxal ci réew mi. Ku fi nekk rek bëgg la Jomaay, Yàlla mayeegut la ko. Maanaam koo xam ne kii Jomaay la bëgg, déedéet, ñett moo fi am. Ku respecté président parce que ci noonu leen ko yaree, muy benn. Ku mere Sonko ñëw rallier ci yow, ak koo xam ne dafa bañ Sonko, bëgg a rey Sonko, mu xam ne yow mii doomam di président am nga doole, ñu bëgg la tàqaleeg moom pour mën laa rey. Ñett yi rek nga am. Mais boo doonutoon président Jomaay, koo fi woo du la wuyu nag. Nit da ngay peser sa bopp jamono bi dara doonutee dara. Jamono bi dara doonutee dara ci ngay peser sa bopp. Mais su dara dee dara rek du baax. Yéen Pastef, da ngeen may baal nag ma wax ak yéen Pastef. Gis ngeen man ci TikTok bii laa nekk. Dem naa ba am 1 100 000 abonnés te musuma wax ci Pastef lu baax. Kon su may abonné du Pastef. Musuma lekk dërëmu Pastef te bëgguma ko. Ma bëgg ngeen xam ne ki njëkk a saaga suma baay ci àddina, tuumaal ko pédophilie, Ousmane Tounkara la bu Amérique. Bi muy nekk Pastef la ma ko def ngir Pastef. Keroog bi may jógee prison di dem pour may waa prison yi xaalis, ci leen ma bëggoon a rey ci suma oto. Ma daw, vidéo yaa ngi fa, ñu toj sumay vitrine. Gendarmerie nationale ñoo ma dimbali. Biñ ma bëggee tëj prison, dama taxaw ne jéggaluma, ñu tëj ma. Mais bi ma liiree jeu bi, xam ne Pastef mën na ñëw, dama daw. Man nguuru Pastef laa daw, mais dawuma prison. Ñëw naa Amérique di dugal suma green card, may lijjanti carte d'identité, ñu bloqué ko. Nguuru Pastef ñoo ma bloqué man. Loolu yëpp maa ngi koy dund. Kon nekkuma fi di ñëw naa noo damay bokki Pastef, déedéet. Suma ngor mayut ma ko, du musa am ci àddina. Wallahi lazim, feek maa ngi bëgg Cheikhou Tidiane, du ma dem Pastef. Mais dafa fekk ne nit soo bokkee ci réew, nga bëgg réew mi, luy gaañ lu ne da ngay taxaw wax ko. Sonko ak Jomaay bu ñu tàqalikoo baaxut ci réew mi. Te lu bon ci président bon ci réew mi, te suma intérêt mooy Sénégal, man fii laay waxee. Mais bu ma kenn da nga bokk Pastef, Amadou Ba laa bëggoon démb, moom laa bëgg tey. Bu muy neex daf ma doon jox wërsëgam may lekk. Macky Sall su ma amee kër moo tax. Su ma ñëwee Amérique di dund ci jàmm, Macky Sall la tax. Duma ko mus a bàyyi ci àddina. Mais nag képp kuy sénégalais, situation Jomaay ak Sonko nga kontaan ci, bëggoo réew mi. Képp kuy nit ku baax, bëggoo réew mi. Man duma ko cuubu. Dama bëgg position bi di leer. Li ma def Pastef man fàttewuma ko, li ma Pastef def fàtte man duma fàtte. Man su ñaawee rek neen continuer noonu, su rafetee rek neen ko continuer. Dama bëgg mu leer ne Cheikh Ahmed Cissé rallié wut Pastef. Amul nenn nu ma mel Pastef fa ma ko def. Loolu amul ci àddina. Du suma xam-xam, du suma wërsëg, du sumay abonné, du ñu may seetaan. Pastef defuma leen. Saaga ndey katt sa ñapp sa ma di leen ko delloo. Waaye nag suma làmmiñ bii maa ko moom. Lu ñaaw du ci jógee jëm ci Sonko li des ci suma dund. Loolu moom sañ naa ko, c'est mon droit absolu. Mais politiquement ànduma ak moom. Xam nga nag lan mooy njëriñu tarixa yi ñu ne ak jaamu Yàlla? Mooy bu la leeree na àndoog Sonko, d'accord, àndoog Sonko, mais seetal la nga xam ne Sonko mu ngi koy def ci lu baax nga wax ko.
Seetal li nga xam ne ñu ngi ko koy tooñ, nga ne lii kat tooñ la. Loolu mooy démocratie bi ñuy woote. Mais pas Sonko àndoog moom, lu ko waaye wax lu bon dëgg la, lu waay wax lu baax ci moom dëgg la. Du demee noonu, du demee noonu. Man su ma amoon ndogal ci suma loxo, Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko ñëppay wàcc abal ma. Kan lay fal? Lat Diop premier ministre wala ministre des finances, Amadou Ba président de la République. Pare naa ci ñii, ñooy suma yéene. Li moo nekk suma xol bi. Mais lii ma gis ngeen di togg, billahi wallahi tallahi, mu ngi mel ni iranien buy faral Israël ak Amérique, du ko jig. Lii ma gis ngeen di togg ci diggante ñaar ñii jigut réew mi. La preuve, président wóoluwul premier ministre, premier ministre mu ngi moytu président. Fu réew mi jëm? Fan la réew mi jëm? Léegi nag nga bëgg diggante boobu gën a yàqu ba pare, yow nga taxaw ne da nga bëgg Sénégal, c'est pas vrai. Am na benn jigéen, soxna Ummi Jàllo la tudd, mu ngi dëkk fii ci Amérique. Yàlla dogal na man ma doon organiser gàmm ci dëkk ba mu ne. Nit ñu bari ci dëkk ba di wax lu ñaaw ak lu bon ci man, ba moom jàppale bi ma jàppale sa dégg na ci kàddu yu bari, muy jigéen bu baax. Kon xam nga relation personnelle awma ci, vie privée am dugguma ci, su ma yoon nekkut ci. Li ma xam mooy jigéen ju baax la, bëgg naa ko, maa moom suma xol, c'est tout. Moom Oumy Diallo boobu nag mu ngi porter candidature, mu ngi porter xeex boo xam ne moom nee na Macky Sall warul nekk candidat uni. Am na ci droit, dañ ko koy respecter, mais moom na respecté suñ droit ne su taxawee di xeex Macky Sall, ñun dañuy taxaw contre loolu, parce que Macky la ñu bëgg. Moom Oumy Diallo boobu mu ngi xàcc waa Pastef ci xeex bi. Ma bëgg yéen waa Pastef ngeen déglu ma ne xeexi Oumy Diallo du xeexu Pastef, ndax moom Oumy Diallo dafa toog publiquement mu démissionné Pastef. Kon su amee xeex ne dafa bañ Macky Sall nekk candidat, bu mu utiliser Pastef, bu ko waa Pastef nangu, bañ leen. Te ma wax leen dara, yéen waa Pastef, Sénégal yépp bu ñu dajale woon ak Bassirou Diomaye Faye bañ candidature Macky Sall ci UNI, soppiwul dara. Maanaam nitu intérêt nag mooy koo xam ne leer na ko ne bu ci waxee lu ñaaw it terewul mu baax, mu wax ca lu rafet wala mu màndu ci. Xeexu Pastef actuellement du candidature Macky Sall. Dafay tax nit ñi gën leen jéppi, gën leen bañ, te jëriñu leen dara. Te fi mu nekk Pastef itteem mooy ñi nga xam ne bëgguñ wor, gis ne ñu ngi waaj a wor Pastef, ñu delluwaat ginnaaw récupérer ñooñu, parce que xeex bi Sénégal la, du Nations Unies. Macky Sall mu nekk Nations Unies ak mu fa nekk, lu muy yokk Sonko? Te kañ la patriote daan xeex lu amul njëriñ? Kañ la patriote di xeex lu amul benn njëriñ? 19 millions Sénégal laa wax ak seen président. Maanaam Nations Unies ña fa am solo mooy Donald Trump, Macron, président Angleterre, Vladimir Poutine ak président Chine. Ñi buñ na waaw waaw la, buñ na déedéet déedéet la. Yéen ay olof ngeen di làkk, nit ñi dégguñ leen, xamuñ lu ngeen di wax lan la. Ngeen nekk ci TikTok yi ne da ngeen di xeex, xoolal bëgg visibilité rek ak soof. Yéen a ngi da ngeen di sonnal seen bopp. Candidature Macky Sall, Ousmane Sonko ak Diomaye yëpp buñ ko bañoon du ci dara. Diomaye dafa bañ di. Burundi ñoo porté candidature, Diomaye dafa bañ. Diomaye bañ na te dem na. Léegi yow mi nekk fii kenn xamula nga ne da ngay bañ. Dafay yàq deru image su Pastef ci politique. Te lii ma leen di wax nag, kum neex gëmal, kum neex bul gëm, waaye du jëriñ Pastef dara. Pastef avancement am nekkul foofu jamono bii. Pastef dafa xeex ba jot nguur, fal benn doomam, mu am ñu bëgg a foqati loolu ba pare di saaga Ousmane Sonko. Xeex bi du ci biti. Lii ma leen di wax, ay borom xel ngeen.
Lan mooy yoonu Pastef ci candidat Nations Unies? Et après waa léegi ma laaj leen, bu fekkee Macky Sall la demul, candidature am taxawul, dafay dimbale Pastef? Billahi wallahi tallahi, ñi Pastef ñor, Macky Sall ñoru leen sax bañ fiy nekk naan ko candidature dina dem ak du dem. Lijjanti da ngeen dégg Ousmane Sonko wax ci. Kon ñi nga xam ne dañuy mbubboo Pastef pour xeex loolu laa ne yéen waa Pastef bañ leen ko, te ma tegal leen ci ne bu ngeen ko nangoo ni mënu leen ci dara. Maanaam wax ji moom dama neexlewul, nekkuma fi di sekk, c'est-à-dire que dama ne bañ leen ko, du seen arrangement. Ma teg ci ne bu ngeen ko nangoo ba xeex ko it mënu leen ci dara. Man wax ji laa wax, maanaam du ma tappale ci wax di war a wax gauche di wiiri droite, nit ñi di comprendre. Lii laa bëgg a wax, dama ne du arrangement wu Pastef, te bu ko Pastef porté it mënuñ ci dara. Xaaral ma fàttali leen soxna Oumy Diallo mu baax mi, my beautiful sister personally but politically, moom mi taxaw fii di sonnal nit ñi ak dem ak a ñëw, Macky Macky Macky. Oumy Diallo boobu, déglu leen ko.
Mënut yombee noonu daal.
D'accord, mais soxna mu li jaaxal nit ñi mooy nga def liggéey boobu yëpp, Pastef falu, quelques mois après, di ma wax ñaata mois après, parce que yàggul, quelques mois après yow nga ne da nga démissionné Pastef. Lan moo xew?
Waaw, boobu ak léegi def na, je crois ñoo ngi dugg si ci huitième mois, def na 7 mois.
7 mois de pouvoir nga démissionné.
Xam nga sànq Nee na waaw, c'était en début de février. Voilà, mais man yàgg naa xalaat génn Pastef bien avant loolu, yàggoon naa ko xalaat. Ñi ma xam jege ma dëgg xam nañ ne décision boobu yàgg nañu ma koy waxtaan ak ñoom ñu ma siy génnee, parce que dama gis ne mission la ñu amoon, Mohamed. Mission bi moo nekkoon pour ñu fal le parti Pastef au pouvoir. Loolu moo nekkoon mission bi. Du moment où que ne atteindre nañu mission boobu, man li ma gis mooy wax fa dëgg Yàlla ma toog réévaluer waat sama nekkin ci biir parti bi. Bi ma toogee xalaat nag, xool situation bi, dama gis ne li gën ci man te gën ci sama famille mooy pour me quitter le parti Pastef. Alors pour des raisons personnelles mais valables et sérieuses, ci laa décidé quitter le parti Pastef et malheureusement du ay décision yoo xam ne mën naa ko dévoiler en public.
Oumy Diallo démissionné na Pastef. Oumy Diallo am xeexi Macky Sall la ne bu mu nekk ñëw utiliser Pastef, ngeen nangu ko, dem leen. Mais maa ngi leen di wax ngeen di ma déglu nii, Pastef yëpp bu ñu àndoon xeex candidat Macky Sall mënuñ ci dara, tous leen ci mënul, dañuy sonn rek, du ko yokk du ko wàññi. Nit nag da ngay xam sa soxla, lu dul yokk du wàññi bu ca ne. Fii laay waxee, pare naa ci. Beneen bi, Cheikh Bara Ndiaye, dama la bëgg a wax kàddu yi. Xam nga anglais dañuy wax naan "He's not my cup of tea", mooy wax bi gën a rafet ci man, "You are not my cup of tea." Waaye Cheikh Bara, nit ku bañ Sonko mënut laa bëgg. Yow képp kuy fexeel Sonko ci jamono bii nii politiquement, yow la war a njëkk a liquider. Kon sa vie bu nekkee en danger, c'est tout à fait normal, parce que xam Sonko, xam bi mu xam sa làmmeñ moo tax mu yóbbu la Assemblée nationale, nga am immunité ba pare mën a wax fi wax nekkee benn. Kon bu la Mimi Touré di bugg a rey, di waat ne da lay tëj ci kaso, Bara Ndiaye nag c'est normal nag, yow foog ñu rey la. Li tax ñu bëgg laa rey mooy yow saa yoo waxee 500 personnes ba 5000 personnes bàyyi neen Jomaay, saa yoo waxee ñoom Mimi am gàcce te yematoo ci ay rajo ki télé, yow Assemblée nationale ngay waxee. Li ma la bëgg a xamal mooy ñetti mbir rek. Fi nga commencé, ku la waxoon ne di nga nekk député doo ko gëm, nga dem ba nekk député. Li la ko may yow Bara Ndiaye, fàttewoo ko, mooy jëmm jii di Ousmane Sonko. Loolu dama la ci respecté. Deuxième bi, Bara, sa gravité wax yow war nga koo xam ci millions yañ la tegaloon pour nga bàyyi Sonko te da nga bañ. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Tey la sa wax gën a garaaw, maanaam yaay benn chroniqueur avant nguur, après nguur, sa audience di yéeg, yow kenn képp ko am ci mbooleem kuy waxal nguur gi nag.
Yow kenn rek, yow Bara Ndiaye, yaa ci am balaa nguur gi di yéeg ak depuis nguur gi yéeg ba tey. Maanaam télé bu amul fayda sax, boo ca toogee wax vie ya yéeg, yaa ko am. Kon yow élément danger nga. Ñi wër Pastef yépp, ku ci waxam di compter comme yow amul, parce que da nga xam li ngay wax, xam ni nga koy waxee, ba pare boole ci caay-caay ak taalibe. Maanaam booy wax dafa am saay-saay booy nekk ci biir. Xam nga ne moos taxaw Assemblée nationale. Maanaam li nga bëggoon a wax mooy Jomaay da nga fekk lépp pare, ñu jox la na la demal, nga dem ñu fal la. Bébé dala ne day fekk cadeau yëpp toog, nga tuddee président bébé dala ne. Daf koy naqari parce que bu Jomaay dafa tuuti, dafa xiiboon, enu na weñ, mu ngi kii, mais ba tey dafa wow. Maanaam tuddee ba nga ko tuddee bébé dala ne, loolu caay-caay ndongo daara la. Te bébé dala ne dafa métti Jomaay, neexu ko, neexu jabaram bi, xaw ma aaw bi la wala ñaareel, waaye am na kum ci naqari. Maanaam sa moo yu sew yooyu noonu ak 93 bi nga topp di répété, maanaam Baara da nga saay-saay. Sa caay-caay gii nag moo tax ñu lay xupp, mais yow kenn du la éliminer. Waaye barki Sëriñ Touba, ku la éliminer ci réew mi, sa deret moo gën a tàng bu Sonko de, ndax dangaa deful kenn lenn, sa làmmeñ nga am di wax lu la saf, waxal, nit ñi dañ lay tontu rek. Yaa ak Cheikh Omar Diagne saaga wante wu leen fi ba mu saf. Benn waxkat buy wax nga rek, soo waxee nit ñi tontu la, après c'est tout, mu jeex. Mais duñ la éliminer. Dama bëgg nga dalal sa xel. Te tëj la kaso dafa cher. Nguur gi maanaam suñu juumee ba jàpp la yow ba tëj la kaso, xaw ma sa ndomb yaa ngi baax ba tey wala baaxul, mais bu nguur gi juumee ba tëj la kaso, dina leen coûter cher. Dañuy tëj député, mais dañuy tëj koo xam ne patriote yépp mooy seen làmmeñ, kenn du noppi. Bara, yow tëj la dafa seer. Maanaam li gën a sedd ci Jomaay, Jomaay bu dee yaa ngi may dégg, li gën a sedd ci yow, li gën a sedd ci yow mooy bàyyil Baara di wax rek, bul ci prêter attention. Patriote yi nga sànq wax naa leen mbiri Oumy Diallo ak Pape Gueye mi ne fii, bisimilah, barke borom Touba, candidat Macky Sall. Ma ne ko yow moom boo yemut fi nga war a yem, sa sikkiñ bii léegi tey sa xorom jeex, nit ñi bala fi dem sa yoon. Est-ce que seetlu ngeen ne yéen patriotes yi, lii ma leen di wax ne bu dul dëgg rek bu leen d'accord ak man, est-ce que seetlu ngeen ne nit ku ñàkk xorom, nit ku ñàkk fayda day ñëw wax ci Sonko, ngeen jox waxam ji valeur, jox ko ampleur ba nit ki tekki dara? Ne seetlu ngeen loolu? Ñu ci bari tey am kàddu ci réew mi, yéen a leen jox kàddu. Bu ngeen leen tontu wutoon rek du dem. Mais benn Cheikh Ahmed Cissé bi nga xam ne jaaykati garab la, mbiram doxut, mooy ñëw taxaw ne Sonko rek, ngeen taf ko fu ne, may ko bës, télé yi owaat ko, mu wax, ngeen wax, mu wax ba Cheikh Ahmed doon dara ci réew mi. Yéen a mel noonu, yéen a ngi nii ne xujje di ma xool. Lii ma leen di wax, xam ngeen ne dëgg la. Ay nit yoo xam ne leer na la leer Yàlla waruñu woon a toog plateau, dañuy toog def benn poste, ngeen attaqué leen di 72 heures ba kooku doon dara ci réew mi. Maanaam yéen yéenay ñoo xam ne Yàlla moo leen fal ba ku ngeen saaga sax mu falu. Maanaam yéen seen saaga sax day fal nit. Waaye léegi du ma denc su may saaga nag ba xam gis ko ko mérito ma saaga ndey. Maanaam yéen Yàlla daf leen may dara ci dëkk bi parce que noonu li may wax ni xoola nekkul xol bu sedd laa koy waxee de, mais dëgg la, mënuma ci dara, dëgg bi mooy génnee boppam. Maanaam Yàllaa leen fal ba ku ngeen bëgg a fal fal ko, ba ku ngeen saaga sax mu am wërsëg. Lii la Yàlla def ci yéen. Foog nga ne moos tey réew mi bu ñuy déglu diw ak diw ak diw ak diw ak diw, di déglu kii, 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 luñ tekki lu mooy Pastef moo leen doon saaga rek, Pastef moo leen doon tontu, di valoriser seen wax, di teg di li ba wax ja dem. Est-ce que xam ngeen ne Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, yéen a ko dooleel? Bu jàkkaarloo amee ngeen dem TFM, nombre bi yéeg, ngeen di saaga rek, algorithme bi di tasaare rek ba jàkkaarloo doon premier plateau télé ci réew mi à cause de yéen la. Ba tey noppik Badara Gadiaga tey milliard la, fu mu nekk kenn xamul lan la nar.
Ndax dafay waajal 2 ans 26 mai bi nga xam ne ci leen fal woon mu ñëw wax? Ndax dafa war a noppi ba kañ? Ndax dañ ko ragalloo mu tiit? Ndax dem na ba noppeem cher, parce que léegi bu Badara Gadiaga noonu, oh, réew mi yëpp ñëw daje, réew mi yëpp ay dajee ñëw di seetaan. Kan moo def Badara Gadiaga ni mu mel? Dafa ëpp xam-xam ci réew mi, dafa gën a éloquent, dafa dàq wax nit ñi, daf fi xam lu kenn xamul. Mais daf leen di bàyyi ngeen ñëw ratatatatatatatat, wax a wax a wax a wax wax ba pare, mu ñëw sefet seen wax, wax ci lu ne dëj taxaw, ñëpp ànd ak moom. Mu demoon ba benn moment, nit ñi buñ daan dem jàkkaarloo, au lieu que ñu dem pour teew, dañuy dem pour dàggasanteeg Badara Gadiaga. Moo indi altercation diggante Amadou Ba bu Pastef ak Badara Gadiaga. Lu mënoon ñàkk la. Lu mënoon ñàkk la. Génn na prison, toog na, noppi na. Lan lay waaj? Kañ lay génn? Kañ la war a wax? Loolu ñëpp ko nekk di laajte. Donc yéen waa Pastef yi, yéen waa Pastef yi, xam leen doole bu leen Yàlla may. Xam leen doole bi leen Yàlla may, ngeen jëfandikoo ko ci lan? Fal jëmm ji ci waxtu bu fal ko waree jot nag. Seen énergie conserver leen ko ci Assemblée nationale, loi bi jàll pour ñu bàyyi ko moom mu bokk, ndax Conseil constitutionnel bañ na ko. Loolu mooy xeex bi. Maanaam xeexu Pastef nekkut di saaga wante ay individuel bu leen ci ne. Maanaam yéen bi saaga jotee, yéen a dàq saaga Sénégal. Saaga ngeen ba saaga niwee ca àllaaxira. Merci, ñëpp xam ne mën ngeen saaga, mais léegi xeex bi du saaga. Xeex bi ñett rek la pour yéen. Benn, Conseil constitutionnel bañal leen kii. Conseil constitutionnel ku leen fal du Jomaay, ku ñuy déglu du Jomaay, fu ñuy defaree loi du Assemblée nationale. Sonko fu ëpp neen defar loi buy tax mu bokk, muy benn objectif. Ñaareel ba, ngeen dajale seen xaalis ak seen carte, xaar 2029 soriwul. Bu yeboo Jomaay ànd ak réew mi yépp, yéen bu ngeen ànd ak Sonko, yéen a ëpp doole, yéen a mën, ngeen fal ko mu jeex. Protéger ko nag. Bu nit ñi di xëy 10 at di génnee ay vaar ak lu bon ci moom, yéen ngeen xëy 20 at di wax lu baax ci moom. Fii jamono influence la ñu nekk rek, ku ne day influencer nit ñi nag, kii day xëy wax nii, kii wax nii, kii wax nii, mais nekkatul topp ci ñii. Mimi Touré munta gañe Kaolack, Abdourahmane Diouf amutoon parrainage. Base politique ci Sénégal gii ñu ne, ñenn ñenn ko fi am ak Pastef. Te dama bëgg ngeen bàyyi xel Ousmane Sonko, bi mu xamee ne den koy wor ba tey, mu ngi dëgëral Pastef ci base yi, te nit ñi xamuñ ne mu ngi liggéey. Gis nga nag, waxkat yii ngeen di gis nii, mu mel ni ñu bokk Pastef, am na ci ñoo xam ne ku ñu jox xaalis rek nga soppi ji ko saaga Sonko. Yéen a ngi koy gis. Yéen xam ngeen ne am na ñu doon taxaw di défendre Pastef guddeeg ngoon, subaak bëccëg. Tey ñoom wan neen Sonko ginnaaw. Lan moo tax ñu wan ko ginnaaw? Kenn ci ñoom du la ne damaa gisoon Sonko baax, léegi dafa bon. Mbon gu ñu wax ci moom jamono boobu, den doon wax ne ñoo defandoor lii, ñoo wax lii, ñoo nangam. Kon yow yaa gën a bon Sonko, nga ba ko ngir bon. Loolu it doesn't make sense. Sonko ngi liggéey lu doy waar ci base politique bi, di dëgëral politique bi, parce que dafa xam ne du benn Cheikh Ahmed Cissé buy def live, du benn diw, du benn diw. Mbir mi dëgg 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 mi ngi ci ñi war a woote, nga am seen wóolute bañ nangu laa jox seeni carte. Mbir mi foofu la nekk. Kon yéen xam leen wareef bi, ngeen xeex seen wareef ci ni ngeen ko war a xeexee, dem ci l'essentiel, bàyyi lépp lu amul fayda. Su ngeen ko bàyyee, da ngeen ciy génn dem. Te xam ngeen ne Popularité Ousmane Sonko dafa yokk popularité Sénégal. Adduna bi dajaloo neen président Diomaye Faye mu ngi toog nii, mu ngi fi. Ñu ne 20 personnes yu gën a populaire ci àddina bi, ci Afrique, Ousmane Sonko ci la bokk. Jëmm ju mel noonu nag doo ko am comme candidature. Sénégal xat ngeen am fi doole, jël seen objectif yëpp topp ko ci ñu ñàkk fayda di saagaaka xas, génn leen ci loolu. Amalu leen benn njëriñ. Gis naa fi benn waaju ñàkk xel, moom amul benn xel moom. Mu ñëw na ma ñun xam neen la Cheikh Yérim Seck lay waxloo. Man dama bëgg intérêt, dama soxla xaalis. Cheikh Yérim Seck dafa am xaalis. Maanaam man suma dara suma toog nii pour Cheikh Yérim yónni ma waxloo ma, ndax am na xaalis boobu. Man ci xaalis rek lay dox ak li ma yëg. Su ma ko yëgul rek danga may jox xaalis. Ñaata million suma situation fi Amérique ji ma nekk, ñaata million la Cheikh Yérim war a jox pour man ma jàkkaarloo nguur di xeex ak moom, nga xam ne mën neen ma cee delloo. Kañ la ma Cheikh Yérim jaral loolu? Du ngeen am xel tuuti. Te ñi koy gëm nag, xoolal ñi koy bind dañ koy gëm, maanaam dañ koy xalaat bam ñor. Man Cheikh Ahmed Cissé, suma niveau intellectualisme, su ma xam àddina, xam géopolitique àddina fu muy doxee, ma dem topp ji Cheikh Yérim Seck mu ñëw waxloo ma man ci internet bi, man Cheikh Ahmed man. Xam nga loolu mooy saaga ma, saaga bi gën a métti. Xamoo suma daraja kon, xamoo suma niveau, xamoo ma. Xamu leen ma. Man fii ma toog nii attaqué gouvernement waruma. Cheikh Yérim day attaqué gouvernement, bokkuñ. Moom passeport français la am di dem, man maa ngi ci loxo Yàlla, yéen nit ngeen. Léegi man nangu Cheikh Yérim boobu ñëw, waa ñaata la ma war a fay moom? Suma yére yi dafa cher, damay yónnee ba Suisse jandi ñu DHL Sénégal, Essentiel Couture ñëw ma joxe waa DHL mu ñëw ma sañse mbaxana bi bu ngeen ci gis $200 lay jar. Su may ordinateur lamp yi wër ma, ma ñëw toog di waxal Cheikh Yérim Seck seen diggante ak Yàlla. Gis naa commentaire bi ñaari yoon. Man dama am ay principe. Lu ci njëkk mooy duma wor. Tey dama placé bu baax a baax a baax ni pëccoo am nii, ma dem far ci Jomaay. Jomaay amul ku ko waxal. Te yéen xam ngeen bu baax, yéen patriotes yi fi nekk ak sénégalais, xam ngeen bu baax ne man ñeme naa leen. Yéen xam ngeen ko. Yéen xam ngeen bu baax ne ñeme naa leen, ragaluma leen. Pour gisee Jomaay di mos toog fii di wax ay bal safuma, da ngeen di wax bu sonn ma tëj ordinateur dem tëddi nelaw, nekk suma pilee dem doxi, yëguma leen sax. Mais duma ko def parce que ànd bii dafa neexoon. Te lu mu bon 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 maa ngi màgg, dama am ay taalibe nante yoo xam ne patriote leen. Li ma war man mooy jubale Sonko ak Jomaay en tant que boroom xam-xam, nitu diine, kilifa, mais du ñëw fii di jaxase. Mais man su ma fekkoon ne su ma niti intérêt ba tey maa ngi ci, noo ci Jomaay laay dem. Jomaay soxla na ko mel ni man. Su boobaa nguur gi rek laa soxla, kayit bu ma bëgg ñu dimbale ma ci, ma toog suma Amérique neex. May wax Sonko ay bal nag, ragaluma leen, faalewu ma leen. Mais noo jomb naa loolu, duma ko def ci àddina. Lu Jomaay am na téye, wërsëg bu mu am na jox ñi ko topp. Dama ne àndam ak Sonko arrangé wul ñu bon ñu mel ni man, te buñ àndee mooy seen arrangement. Bu tàqali ko Sonko ñu rendi ko, fii laa taxaw man. Neen jéem a juboo nekk benn te ànd, man fii laa taxaw. Lii mooy suma wax man, suma wax yëpp fii la jëm. Si ku ma dégloo, waxuma ku romb benn dagg-dagg de, soo ma dégloo fi ma commencé ba fi may daanalee, da ngay xam ne objectif bi mooy wax Jomaay na ko ñii di la tàqaleeg sa baay bii di Sonko, bëgguñ la, baaxuñu ci yow, fañ jëm ak yow ñax du fa sax. Te jëmm jii moo tax nga falu. Li njëkk a jaadu wadi, li njëkk a jaarul yoon mooy président Diomaye Faye nga ne xaraf nga dugg nga lël fa leen la jàngalee valeur.
Sa valeur séeréer yooyu waroon nañoo bañ taxaw ci jotaay bu Sonko nekkoon, Mimi toog fa, Abdourahmane Diouf toog fa. Waroon na laa rusloo yow Jomaay nga taxaw di tagg ñi nga àndal te bàyyi Sonko, ndax lu jiig njaag nag moom mooy njaag. Moo la def ni nga mel, moo tax nit ñi xam la, moo la joxoñ Sénégalais yi, moo la ba max ba ci toogu buur na la toogal. Valeur yooyu bu nekkoon ci yow, xam nga lu la waram? Toog ba 2029 nga teg sa ndombo tànk ndànk, jël lu bon ci gouvernement bi yëpp yenu ne yow la, raxas Sonko ba mu set, jox ko réew mi, ngeen ànd liggéey. Waaye toog ne yaa moom valeur yi, di gërëm Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ak coalition Diomaye, bàyyi Pastef ak Ousmane Sonko. Ana valeur boobu? Man de am naa njort bu rafet na sa yaay ak sa baay ak sa jabari rus neen keroog. Su ma xalaat rek la, da mën naa juum nag, mais dama jàpp ne sa baay bu la xoolee ci télé bi, gis doomam bi mu xamoon jur ko njaga ñaaw, muy gërëm Mimi Touré, di gërëm àddina, bàyyi Sonko, sa papa rus na. Loolu laa gëm. Dama gëm ne rus na torop, rus na ba ci kanamu Yàlla. Gëm naa ne sa papa rus na. Loolu warul Jomaay. Delluwaatal ginnaaw te ànd ak Sonko. Gis nga ñu mel ni man bu ñu déglu, ñun ay opportuniste leen, nguur gu ñëw ñu langaamu ci, suñ gat nekku ci. Suñ ngor mooy situation actuelle, lii rek mooy suñ ngor. Xarit leen ci suñuy intérêt. Ñun xarit leen ci suñuy intérêt. Ay xarit lañu ci suñu intérêt. Mais wallahi Jomaay, wallahi Jomaay, boo xoolee ba ci biir di nga xam ne bépp lecteur politique bu musa am contre Sonko rek dafay mujj doon favoru Sonko. Te lii ñu lay dunduloo nii Jomaay, liñ lay waxloo nii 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 actuellement, wallahi yaa ngi defaral Sonko te yëgoo ko. Sonko wax moo doon dooleem, mais dem na ba noppi doon dooleem. Fi mu nekk nit ñi ñooy làmmeñu Sonko, ñooy xolam, ñooy loxoom, ñooy léppam. Nit ñi ñoo koy xeexal. Maanaam nit ñi léegi, billaahi wallahi tallaahi, gis nga naafile yi ñuy def ci jumaa yi ni bu fekkoon nit ñi mën nañoo am personal conversation ak Yàlla, toog nii Yàlla toog, dañ ko naan indi ñu 2029 ñu fal Sonko mu jeex. Tu as rien compris. Abdourahmane Diouf mu ngi doon tontu naan cabine téléphone, Sénégal yëpp cabine téléphone la. Di nga joxe xaalis ñu lekkal la ko, élection jot doo gis kenn. Sonko, Jomaay, Sénégal gëj nañoo fal buur de, nguur de. Ci Abdou Diouf leen gëj a fal. Xam nga lu ñuy def? Dañuy sotle. Sénégalais yaa jëli Abdoulaye Wade ginnaaw bi mu defee retrait politique na ko kaa ñu fal la en 2000. Xam naa 93 nga xaraf boobu bi juróom-ñaari at ginnaaw bi nga xarafee rek la. Xam naa doo fekkee lu bari. 2012 nit ñi dañoo ànd ak Macky Sall xeexle ko ci Abdoulaye Wade jox ko nguur gi. Waaye Jomaay, Jomaay da nga fàtte ne nit ñi Sonko leen merle ba jox la nguur gi, wala da nga fàtte loolu? Maanaam kenn falu la, yow kenn falu la, maanaam kenn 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 daf la falut. Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yee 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 yee. Wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kaaf dafa nangu coupe bi jox ko se.
Non, non, xaaral ma dem seen officiel website bi ma liir li. CAF defut lii. Xaaral ma xool. CAF Appeal Board decided application, AFCON national the team declared to have forfeit the final match, with the results Morocco being recorded as 3 in favor of Federation Royal Moroccan Confederation. CAF disciplinary. The CAF Appeal Board also ruled that the appeal lodged Ismail. Yeah, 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 yeah. Ndax Yàlla ñu am jàmm. Si booxuma la ñaareeli ñaari coupe bi mu ñëwee ba tey réew mi amul jàmm. Coupe ba dem na, na jàmm ñëw ci réew mi, na ñëpp juboo. Jomaay, jubool ak Sonko, coupe bi dem na. Yeah, yeah, yeah. The CAF Appeal Board decided that in application of Article 84 of the regulations of the CAF Africa Cup of Nations, AFCON, the Senegal national team is declared to have forfeit the final match of the Total Energy CAF Africa Cup of Nations, AFCON Morocco 2025. The match, with the results of the match being recorded as 3-0 in favor of Fédération Royale Marocaine de Football. Hey waay Samba. Waa. Non, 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 Afrique dafa neex. Ah, Jomaay mu ne Sonko falu ko di. Moo ko wax. Mu ne coalition moo ko fal. Demeew récépissé Pastef. Donc CAF tam mu ne Maroc moo dóor 3-0. Lu ci waay mën. Kon bis ni ki tey yéen tamit dama bëgg ngeen xam ne garabi ngóora bi gën man maa koy jaay. Garab bi gën a baax maa ko am. Yéen a ngi dégg. Balaa nit di fi sëy ak jigéen na dem jëndi suma garab naan ko. Ñuus leen a jël numéro bi te woote gaaw ngeen jënd ci garab. 77 372 96 96. Bu leen ma xujj xujjaaral, jël leen numéro bi ngeen woote. Ñàkk ngeen fayda trop. 77 285 38 38. Wa. The Confederation Africaine de Football, CAF, Appeal Board decided today that in application of Article 84 of the regulations of the CAF Africa Cup of Nations, AFCON, the Senegal national team is declared to have forfeit the final match of the Total Energy CAF Africa Cup of Nations, AFCON, Morocco 2025. The match, with the results of the match being recorded as 3-0 in favor of the Fédération Royale Marocaine de Football. On the appeal by the Fédération Royale Marocaine de Football regarding the application of the Articles 82 and 84 of the regulations of the CAF Africa Cup of Nations, AFCON, the CAF Appeal Board made the following rulings. The appeal lodged by the Fédération Marocaine de Football, declared admissible in form of the appeal is upheld. The CAF Disciplinary Board decision is set aside. The CAF Appeal Board further finds that the conduct of the Senegal team falls within the scope of Article 82 and 84 of the regulations of the Africa Cup of Nations. The protest lodged by the Fédération Marocaine de Football, it is declared that the Fédération Sénégalaise de Football, through the conduct of its team, infringed Article 82 of the regulations of CAF. In application of Article 84 of the regulations of the CAF, the Senegal team is declared to have forfeit the match, with the results recorded 3-0 in favor of Morocco. All other motions or players or prayers for relief are dismissed. CAF mu ne article 82 ak 84, Sénégal dafa gedd match bi, maanaam match bi continuer ba arbitre bi ñëwaat ba ñu demaat, mu ne Sénégal daf ko gedd, maanaam dafa bàyyi. Mu ne ci biir loolu nag jël na ndam li, Maroc moo dugal ñetti bii ci dara, Sénégal amul dara.
Mu teg ci ne bépp bind bu sénégalais bind ak ñaan nit ñi doon saraxoog yalwaan laara bi laaraan, mu ne yëpp jël na ko sànni na ndeyam ci xaj, moom du faale loolu. Loolu la CAF wax ci olof bi gën a leer. Waaw, mu ne bépp ñaan ak neexal bu ngeen ko doon neexal, sànni na ndeyam ca xaj, moom du considérer loolu. Pour ngeen dégg. Mu teg ci ne the appeal lodged in respect of Mr Ismail Saibari, moo ki taxawoon noonu ci camp yi te doon laajte sarbet, number 11 of Morocco National. The CAF appeal confirmed the finding of Mr Asmari, number 11 of Morocco. One match. Mu ne moom aj neen ko benn match, benn match du ko football. Mu ne ñaari match leen ko aj, du ko football, moom numéro 11 bi doon xaccoo serviette bi. Bu dee Sénégal nag, amaan neen leen $100,000 bu dee Sénégal. Non, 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 Ismaël Saibari moom leen aj deux matchs ak $100,000. Fédération marocaine de football ñu aj ko cinquante, ñu laaj ko $50,000. Ay lay la kaaf waay, ma ne ko kaaf waay, kaaf dama jaxasoo. I waay Samba. Ndeke kaaf laa bëgg, bëgguma kenn. Fi mu nekk nii dee leen mooyee sëriñ kaaf, man kaaf rek laay topp. Yow ñu ngi jël ñu coupe bi, jox ñu médaille, yokk ko ci biographique Sadio Mané, def lépp, nga ne yow danga ko nanguwaat. Nga ne Sénégal dafa bañ match bi, waaye match bi continué na ba Maroc dóor penalty bi, ñu footballaat ba match bi dem 120 minutes, ñu def cérémonie, kaaf taxaw jox yëpp, nanguwaat neen ko. Ousmane Sonko mooy Sénégal, Diomaye mooy kaaf. Sonko mi mooy Sénégal, ngóor si moom mooy kaaf. Bilaay duma ko mën, maa ngi fay live, suma xol dafa jeex torop. Non, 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 dem leen ba suba ngeen ñëw. Merci, plaisir la woon am leen fii di déedéet, dem leen rek, maa leen ko ñaan, jug leen, acca, dem leen, dem leen, dem leen, dem leen.